Kon incha Allah ñu ngi war a jël ay 52 ci suratu Nisa, fi sunu borom di waxe ni: ulaika allazina la'anahum Allah, ulaika allazina la'anahum Allah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Sun boroom jalla wa ala mi ngi doon wax ak yahud yu bon yooyu: ulaika allazina la'anahum Allah, ñoom day ñooy ña Yàlla rëbb. Wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira, ca ku Yàlla rëbb day doo ko mën a amatali ndimbal. Am lahum nasibun min al mulk, am daa ñeel nit ñi benn wàll ci ngóor gi. Fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiira, bu doon ñoomam nguurug Yàlla gi duñ may nit ñi lu toll ne naqiir, xooxu tàndarma, am na benn kër bu nekk ca biir, loolu mooy naqiir. Am yaxsaduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli, am dañoo iñaane nit ñi ci li leen Yàlla jox ci ay ngëneelam. Faqad aatayna ala Ibrahima alkitaaba wal xikma, moo ne day joxoon nañ njaboot ak Ibrahima téere ba, joxoon nañ leen atte ba, mooy xam-xam bu xereñe ba. Wa aataynaahum mulkan azima, te it joxoon nañ leen nguur gu màgg a màgg. Fa minhum man aamana bi, am na ci yahud yooyu ñu gëm yonent bi. Wa minhum man sadda anhu, am na ci ñoo xam it dummóoyu nañ ci yonent boobu. Waaye wa kafa bi jahannama sa'ira, doy na lii di jahannama mu nekk luy lakkaate. Inna lazina kafaru bi ayatina, ñoo ñi nga xam ne dañooy wedd suñuy aaya, sawfa nuslihim naara, xel sa nañ leen a weer, mooy tabbal leen biir sawara. Kullama nadijat juluduhum, heure buñ ñoree seen der ya, baddalnaahum juludan xayraha, ñu soppil leen der bu bokkul ak der bañ fa dugge woon. Li yazuqu al azab, ngir ñu mos mbugal ma. Inna Allaha kaana azizan xakima, sa borom Yàlla mooy ki not lépp ci kattanam, mooy ki xereñe. Mi ngi noonu mbokk, bu ñu mujjee daje fii ci tafsir, sunu borom mi ngi doon wax yahud yi nga xam ni ngir intérêt àdduna tax na Ñu demoon di sujuutal ay xërëm. Loolu it waxoon nañ ca ni bari na sunuy ndaw, rawatina intellectuel yi arrivé ci àdduna, ñu nax leen ba dugal leen ci li ñuy tuddee franc-maçonnerie, bu loo xam ne ak kéeféer la, donte ne ci bitti li ñuy wone ay julit lañu doon, waaye ay yéeféer yu sotti lañu. Sunu boroom nag nee na képp koo xam ne gannaaw ba nga feeñalee ngëm yaa ngi dem di gëm aljibiti wattaaxut, muy lépp luy xërëm ak luy njabar, ñooñu day Yàlla rëbb na leen. Te Yàlla ku mu rëbb amatul ku koy mën a dimbali. Looloo tax julit nga la way ragalal Yàlla ci lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ku ko def Yàlla rëbb na la. Bokk na ci loolu lii nga xam ne mooy sàngara. Sunu yonent alayhi salaam nee na Yàlla rëbb na ci 10 nit, commencé ka koy bay ngir jaay ko ca raisin baag, ka ka nalak, ka ka jaay ak ka ka yenoog, ka ka denc ak ka ka servir ak ba baa ki koy naan, muy 10 nit, ñoo ñëpp Yàlla rëbb na leen. Riba bu bon bi, sunu yonent nee na Yàlla rëbb na ci ñeenti nit: waa ja nga xam ne moo koy jël, waa ja ka koy jox, ka taxaw di ko seede ak ka taxaw di ko bind. Yonent bi alayhi salaam wax na Yàlla rëbb na jigéen ña yokk seeni karaw, Yàlla rëbb na jigéen ña nga xam ne dañuy nekk di jam seeni yaram di ko def ay tatouage. Yàlla rëbb na lu bare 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 ci ay façon lu yonent bi wax. Heure boo xamee ne nii jullit dégg na loolu, na xam ne loolu bokk na min kabairu zunub, te bakkaar yi gën a màgg. Sunu borom bàyyi loolu, daal di ñëw ci yahud yi ne leen waaw, ndax ñoom dañoo am benn cër ci nguurug Yàlla gi ba Yàlla di war a négocier ak ñoom wala discuter ak ñoom pour xool ana kan lay jox ak yonentam? Te li lépp li ko waraloon mooy yahud yi ñu ngi doon xaar yonentu aaxiru zaman. Ñëw na ci seeni téere comme num ñëwee ci téere nasaraan yi, ismuhu Ahmad, annabiyul ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil. Xam nañ ni mi ngi ñëw, mais dañ jàppoon ne buy ñëw ci seen biir lay feeñ ñoom yahud. Sunu borom njooy leen, daal di koy feeñal ci biir arab ya. Loolu naqari leen tax ñu weddi. Borom bi nag ne xanaa ñoo moom nguur gi ba di ko séddale? Buñ moomoon nguuru asamaan ak suuf day duñ ci may nit ñi lu toll ni tolluwaayu xar-xaru tàndarma. Gis nga jàngoon nañu fatil sunu tafsir ba la passé. Fatil mooy buum gu sew gay nekk ci xar-xaru tàndarma ba, naqir bi nag mooy xar-xar ba ci boppam. Loolu mbokk muy wone ni ñi gën a nay ñuy dox ci kaw suuf tey moom mooy yahut, donte ne alalu àdduna yépp mi ngi seen loxo, waaye yahut bëggul keneen ku dul yahut am ñaari dërëm. Ngi noonu, même boo gisee gars yi min États-Unis di liggéey ci service yahut yi, dañ naan buñ la gisee nga am tuuti statut rek, xaw a mel na ku xaw a am dara rek, créer nañ la ay problème, jéem la dàq, jéem la mettre chômage technique, ba yëg na sonn nga ñu lay doog a jëlaat. Mais yéene wuñu kenn dara. Moo tax suñu borom ni kon du ngeen may nit ñi sax lu toll ne xar-xaru tàndarma. Loolu it di jukko bu bon bu jullit war a moytu, muy nay. Ñaareel bi, sunu borom ne waaw, dañoo iñaane li nga xam ne wàcce naa ko ci keneen ku dul ñoom. Xanaa ñoom xamuñu ni man day maa jëloon samay xéewal wàcce ko ci njabooti Ibrahim. Gaa yi, Ibrahim lan la woon? Bàyyam yéeféer la, xeetam yéeféer la. Sunu borom xëy xëy tànn ko, jël ay ngëneelam wàcc ci moom. Sunu borom Yàlla wëlbati ko wàcc ci moom ay téere, moom njabootam, may leen nguur. Daawudaa ngi sëtam la, Suleymaan ngi sëtam la, ñoo yor nguur goo xam ne kenn mësu ko yor. Loolu lépp ci ngëneelu Yàlla la. Waaw, léegi mu neex Yàlla mu xool beneen famille wala boog beneen giir, mu daal di fay wàcc ay ngëneelam. Ndax loolu dafa doon lu ñu iñaani nit ñi? Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala gis nañu ne ba mu koy laaj, laaju ŋàññi la koy laaje. Mu ñuy won ne mbokk, iñaan googu mooy la alagoon Iblis. Iblis la taxoon mu génn ci yërmande Yàlla mooy ba sunu baay Aadama Yàlla defar ko fal ko, daa dina malaaka yi sujuutal leen ko, looloo ko naqari ba mu iñaan ba tax mu al ko. La tax yahud yi al ko wax nañ ko sànq mooy iñaan. Loolu muy won ne yow julit it war ngaa moytu ci iñaan, waaye moytu it ci ayu kay iñaan. Yow sa wàllu bopp xamal ni lu way am ci xam-xam, lu way am ci alal, nattu la bu ko Yàlla nattoo, ci Yàlla la jóge. Ñaanal Yàlla mu wërsëgal la lu gën loolu, ca nga ñaan Yàlla mu barkeelal ko. Donte ne nii waa ji iñaan moom tànk jëful boppam lay lor. Moo tax yow ngay wax naan min sharri xaasidin ida xasad, Yàlla na ñu musal aju iñaan ba muy iñaan, te mooy ba mu jógee nag pour jëfi iñaan googu pour yàqal la. Loolu sunu borom Yàlla bi nga xamee ne wax na ko mu ne weddi nañ samay aaya de, waaye luñ ci mën a amee ci àdduna it sawara moo leen di xaar. Képp ko weddi samay aaya dinaa ko tàbbal sawara. Bokk na loo xam ne xam nañ ko ci àdduna, mbokk, sunu der yi ca la sunu yëg-yëg nekk. Da ngay dégg ku naan dafa lakk ba troisième degré, waliyas billah. Mooy der bi ca la sensation doomu aadama nekk mu yëg-yëgam. Su fi der bi jóge woon rek dootoo yëg dara. Loolu ba ko science bi découvrir, Alxuraan waxoon na ko depuis 14 siècle. Suñ borom ne su ma leen dugalee sawara, sawara di lakk seen der, heure boo der bi ñoree ma roof beneen der. Yàlla xam ci loolu ana ñaata waxtu la koy changé. Am na leen ay riwaay yuy nettali ne daañ ko changé 120 yoon ci waxtu bu nekk. Loolu day firi chaque 30 secondes Yàlla soppi der bi roof beneen der. Bu ko defee waa sawara seen mbugal day renouveler wu de minute par minute, chaque minute rek mbugal bu bees gën a tar ci ñoom. Yàlla na Yàlla musal ñu ci loolu. Loolu lu yéeme la, lu jéggi dayoo la. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala ni ngir ñu mën a mos mbugal bi dëgg-dëgg mos. Bu doon àdduna nag, bu seen der yi demee ba lakk ba lakk dañuy dee wala dootuñu ko yëgati. Borom bi nag ni mooy al aziz, ndax da ngay laajte lu tax waa sawara duñu dee. Sunu borom mu ne may al aziz, maa not ci sama kàttan, waaye al hakim, man may ki xereñi ki. Looloo tax sunu borom mu ne wa yatihi al mawt min kulli makan. Ki dugg sawara un millième loolu buñ ko tegoon àdduna mu dee ba tasaaroo, mais Yàlla ci kàttanam dana leen téye di leen fa mbugal te dañu dee. Dem nañ ba waa àdduna créé ñu mel noonu lu ñuy tuddee ay spécialiste de la torture, ay médecins yoo xam ne lañ jàng rek mooy mbugal doomu aadama ca du dee. Te loolu malheureusement bokk na li presse bi wax, bokk ña ca gën a siiw mooy sunu mbokki dëkki arab yi, ay ñoo xam ni buñ jàppee ay espion wala ay ñu contre gouvernement bi, mën nañ laa téye di la mbugal mbugal yi gën a tar, yoo xam ne ki jàngul médecine bu la ko defoon 30 minutes yow nga dee. Mais ñoom ña ngay contrôler sa tension, di contrôler sa rythme cardiaque, di contrôler sa lépp, di la mbugal mbugal yu tar, doo dee. Donte ne ndax nit mën naa tee moroom dee abadan, fokk day masa dee. Amma sunu boroom nag mooy ki nga xam ne nee na dana tàbbal yéeféeri di leen mbugal sawara ñu sax fi ba faw, et pourtant duñu dee. Lu tax Yàlla mu ne moom mooy al aziz, borom kattan gi amul fu mu yem, waaye mooy al hakim, borom xam-xam bu xereñe bi nga xam ni lu ne xam ne fa mu war a tege mu teg ko fa. Yàlla na Yàlla musul ñu ci sawara.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Sun boroom jalla wa ala mu ne: wallazina amanu wa amilu salihat, ñi nga xam ne gëm nañu ca jëf-jëf yu yiw ya, sa nudxiluhum jannatin tajri min taxtiha al anhaar, ñooñ day dañ leen tabbal àjjana joo xam ni dana daw ci suufam ay dex, xaalidiina fiha abada, ñu sax foofee ba faw. Lahum fiha azwaajum mutahhara, dana leen fa ñeel ay soxna yu ñu laabal. Wa nudxiluhum zillan zalila, daañ leen tabbalit ci ker goo xam ne ker gu keru la. Inna Allaha ya'murukum, seen borom Yàlla de mi ngi leen di digal, an tu'addul amaanaati ila ahliha, ngeen delloo kóolute ya ca ña nga xam ne ñooy ñoñu kóolute yooyee. Wa ida xakamtum bayna annaas, te bu ngeen dee atte diggante nit ñi, an taxkumu bil adl, ngeen atte cig maandute. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bi, seen borom Yàlla day ak a baax li nga xam ne moom la leen di xuppe, di leen ko digal, di leen ko waare. Inna Allaha kaana samian basira, xam leen it ne Yàlla mooy aji dégg lépp, aji gis lépp. Yaa ayuha allazina amanu, ay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, atiu llaha, na ngeen topp Yàlla, wa atiu rasula, te ngeen topp yonent Yàlla, wa ulul amri minkum, ak boroom mbir yi, booy boroom kilifteef yi ci yéen. Fa in tanazatum fi shay'in, su ngeen juyoo ci dara, farudduuhu ila Allahi wa rasul, ngalla way delloo leen ko ci Yàlla ak yonent Yàlla. In kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir, su dee nekk ngeen di gëm Yàlla, di gëm bis bu mujj ba, zalika xayrun wa axsanu ta'wila, lii day moo gën te moo gën a rafet la nga xam ne mooy am pirin, te mooy la gën a rafet ak mujj. Mi ngi noonu mbokk, sunu borom mu ni ñi nga xam ne dañoo gëm ca jëf-jëf yu baax yi. Mbokk, gëm ca jëf-jëf yu baax yi mënuta nekk lu dul da nga jàng xam luy jëf yu baax yi. Loolee mbokk, il faut ñu bàyyi ci xel. Diine lislaam mooy diine jéem a jàng qaala Allahu wa qaala rasulullahi. Bari na tey li yàq diine nit ñi, seen temps yu ëpp jagleel nañ ko diine ji, jagleel nañ ko Yàlla, mais ci lan? Ci ay folklore, ay caaxaan, ay faat waxtu bu dul jeex, puukarante ci toilette, puukarante ci lekk ak naan, puukarante ci lu nekk loo xam ne dañ koy tudde Yàlla. Lan moo ko waral? Mooy ñàkk a jàng xam lan la Yàlla farataal ci ñun, lan la Yàlla xaraamal ci ñun, lan la Yàlla sib ci ñun. Loole di ngay gis tey 99% tey ci jullit ñi amatuñu temps bu ñuy jagleel jàng seen diine. Ña ngay zikr, ña ngay woy, ña ngay fecc, ña ngay gaje, ña ngay ziyaar, ña ngay kaza, mais amma toog ci jataay ñu ne lii la Yàlla wax, lii la yonent Yàlla wax, lu ëpp ci mu amatuñ jot googu. Loolu nag moo ñu jural lim ñu jural. Ala kulli xaal, mënoo jëfe li Yàlla bëgg te jaare woo ko ci njàng. Ñooñu gëm la Yàlla gëmlu, jëf la Yàlla jëflu, sunu borom nee na danaa leen tabbal aljanna joo xam ne dex yaa ngay daw ca suuf, dexi lem yaag meew ya, dexi sàngara yaag ndox mu sell ma, ñu sax fe ba faw. Yàlla al aziz al hakim mi ñu waxoon mooy mbugal waa sawara te duñu dee, naka noonu it mooy téye waa aljanna di leen bànneexal te duñu dee, duñu màggat, duñu feebar. Mi nga noonu, waa aljanna duñu dee, duñu màggat, duñu feebar.
Xaalidina fiha abada. Bokk na la gën a màgg ci xéewal mooy la nga xam ne mooy soxna bu dee yow góor nga. Bokk na la gën a màgg ci xéewal mooy jëkkër ju baax bu dee yow jigéen nga. Looloo tax suñu bàyyi Aadama ba ko Yàlla tabbalee aljanna ak la ci nekk xéewal yépp, bokk na la gën a màgg lam ko defal, utal ko soxna bu ko fay wéttali. Borom bi mu ne dana leen fa ñeel ay soxna yoo xam ne yu ñu laabal la, seen jukko yo Yàlla laabal nañu ko, duñu xuloo, duñu xeex, duñu wax lu dul lu rafet lu neex. Seen jëmm ya Yàlla laabal nañ ko, duñu tafli, duñu dem douche, duñu gis règle, amul dereti wasin, amul lenn loo xam ne déchet la wala lu salte ci xet gu naqari goo xam ne day génn ci soxna yooyu. Ca loolu ñoo seen jëkkër yi ñoo koy bokk. Borom bi mu ne danaa leen tàbbal ci ker goo xam ne gu keru la, doonte ne alaxira amul jant buy tàngal nit ñi, waaye la nga xam ne mooy pavillon yeneen Yàlla di xaare foofu, loolu la Yàlla di junj ci zillan zalila, nga xam ne du am lenn loo xam ne tàngoor la wu leen fay sonal la. Loolu mbokk mooy xaar gaa yi jëfoon la Yàlla jëflu. Bokk na ci li Yàlla jëflu, sunu borom Yàlla mu ne mi ngi ñuy dégal ci kóolute yi ñu wóolu, ngalawaay nañ koy dellu ci ñu ñu wóoloo woon. Mu doon lu baree bari. Waa ji nga ñëwoon leb ko alalam, mu wóolu la jël alal ji lebal la, su xamoon ne doo ko fay mën nam du la ko jox. Ngalawaay loolu bis boo jekkee delloo ko ko. Waa ji nga xam ni daa ñëwoon di la liggéeyal, dalaa wóolu ci ne lii mu lay liggéeyal su paree da nga ko fay, ngalawaay su paree fay ko. Waa ji nga xam ne daa ñëw dénk la, dalaa wóolu ne bu ko soxlaa da nga ko jox, ngalawaay bu ko soxlaa jox ko ko. Loolu la sunu borom santaane ci ne ñi nga xam ne dañoo am ci yéen kóolute, delloo leen la nga xamee ne nii moom la ñuy leen wóoloo woon. Loolu di benn. Ñaareel bi, bu dee Yàlla natt na leen ngeen àtte diggante nit ñi, ngalawaay àtte leen ci li nga xam ne mooy maandute. Bokk na ci lu Yàlla subhanahu wa taala gërëm, nit ki booy àtte nga àtte ci maandute. Looloo tax mu wàccal ñu balance. Looloo taxit ne yonent yi mu yónni woon yépp ci loolu lañ taxawoon. Amma ngay jiite ay nit, na doon ci wàllu juge bu mag bay àtte, wala na doon wàcc ba ci borom kër gi, yow mi àtte njaboot gi, ngalawaay ngay jéng ci sab àtte, loolee ci merum Yàlla yi gën a tar ca la bokk. Yéen a ngi fàttaliku yéen ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne benn jigéen bu tedd ci waa Quraysh sàcc na, te àtte bi Yàlla mooy ku sàcc ku mën a doon nañ dagg loxoom. Gaa yi ne ah, ci day famille bi mu bokk suñ daggee loxoom musiba dina am. Usaama tey ngaa dem ci yonent bi laaj ko ndax ndaw si amul lu mu mën a jotoo pour ñu bañ a dagg loxoom. Keroog bi ko Usaama waxee, yonent bi daa mer lool, dañ yéeg ci kaw minbar ba, daa dina yéen nit ñi, li alagoon ñu jëkk ña mooy loi yi nga xam ne dafa nekkoon ci ñoom, dañu ko doon séddale. Bu ko baadoola defee ñu teg ci moom loi bi, bu ko kilifa defee ñu teggi loi bi ci moom. Maa ngi leen di seedeel ci Yàlla ne Fatima bint Muhammad bu sàccoon danaa dagg loxoom. Gis ngeen borom xam-xam yi ni lim ne danaa dagg loxoom, dane bu Fatima sàccoon du ne sax dama naan juge bi ne dagg loxoom wala kenn dagg, waaye man mi may dagg loxoom. Loolu kon mbokk moo tax asamaan suuf taxaw ci maandute. Soo xoolee ay 135 ci saar bi ñu nekk, da nga fekk sunu boroom di ko wax: yaa ayuha allazina amanu kunu qawamina bil qist shuhadaa lillah. Day leen taxaw ci dëgg di doon ñoo xam ne seede Yàlla ngeen, bu leen topp la nga xam ne mooy ak jeng, seede leen dëgg même bu doon dafay dal alal walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqira fallahu awla bihima. Même bu doon sa yaay ngay atte akub yéeféer, attel ci dëgg. Bu doon faqir ngay atte ak ku am, bul farak faqir parce que daa ñàkk, bul farak alxani kii woom la parce que daa am, na nga atte ci dëgg.
Loolu la sunu borom Yàlla subhanahu wa taala santaane. Borom bi nag ne aka baax li nga xamee ni nii moom laa leen sant, inna Allaha ni'ma ya'izukum bi. Mu teg ci loo xam ne kuy àtte war ca bàyyi xel. Borom bi mu ni may aji dégg lépp, aji xam lépp. Heure booy àtte ay nit, xamal ne Yàllaa ngi lay gis, Yàllaa ngi lay dégg. Moo gaa yi ngëm bu nekkee ca xol ba, ndax maandute du am? Ah kay, inna Allaha samiun basir, kaana samian basira. Yéen ñi atte, xam leen ne Yàllaa ngi dégg, xam leen Yàllaa ngi gis. Borom bi wëlbati ko bàyyi loolu, daan ne ee yéen julit ñi, na ngeen topp Yàlla te ngeen topp yonent Yàlla, topp kilifa yi nekk ci yéen. Topp Yàlla mooy jëfe alquran, topp yonent Yàlla mooy jëfe sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte ne léeg-léeg nga dégg ay erreur, ñu jàpp ne nit ki booy àtte ci lislaam da ngay xool alquran, boo ko gisul nga xool sunna. Mbokk, loolu erreur mënu koo passé, erreur mënu koo passé. Diine lislaam alquran ak sunna la ñuy boole xool àtte, mais doo xool àtte alquran boo gisul nga xool sunna. Bu doon looloo ñaar ñu njaaloo, alquran lu mu wax ci ñoom nañ leen duma, am déet? Waaye sunna mooy ñëw ne déedéet, bu ma see sëy rey leen ko. Loolu la ñu tuddee en wàcc waayu sunna ci lislaam. Mi ngi noonu, borom xam-xam yu bari bind nañ ci, falilahi alhamdu. Am na conférence buñ ci mosoon a def sax, yaakaar naa mi ngi ci surtout bi, surtout jàkka ji. Loolu loo xam ne jullit bu ne war na ko xam. Bari na lu réeral jullit ñi bari, mooy boo leen waxee nangam dafa xaram, ñu ne mais pourtant nekkul ci alxuraan, pourtant nekkul ci alxuraan. Et pourtant li ñuy jëfe ci lislaam, man nga wax ni la ci ëpp, bal loolu mooy li wér, la ci ëpp nekkul ci alxuraan. Tey jii tisbaar ñeenti rakka, fan la nekk ci alxuraan? Gaa yi, amul ci alxuraan. Kon fuñ koy gisee mooy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon moo tax topp leen Yàlla, topp yonent bi, dañ koo war a boole topp leen. Amma bi sunu borom di wax ulul amr, waxul ati o, daf ne ati ullah, ati u rasul, mooy yonent bi ak toppam amul luñ ci hésité, sam'an wa taa rek, amul luñ ciy xool, mi ngi noonu. Amma ulul amri minkum, ñooñi ñaar lañu. Benn mooy boroom xam-xam yi nga xam ni bi fi yonent bi jógee ñoo taxaw place yonent bi. Heure boo xamee lu bees xew na ci àdduna, boroom xam-xam yooyu indi ci benn atte, atte boobu jullit ñi dañ leen war a topp ci loolu. Mi ngi mel ne tey cigarette, xam nañ yonent bi jóge na fi lu yàgg-yàgg, ñu doog a découvrir le tabac. Da ngay gis ne tey jii mboolemi borom xam-xam yi ñuy déglu ci àdduna bi dañ ne tabac dafa xaram, muy cigarette boobu dafa xaram. Loolee jullit ñi dañ leen war a topp ci loolu. Lépp loo xam ne feeñ na, xewul woon jamono yonent bi, alxuraan wax ci, sunna waxu ci, borom xam-xam yi dëppoo ci ne nangam, loolu dañ leen ca war a topp. Gannaaw ba it jullit ñi fu ñu war a nekk, war nañu ut ñoo xam ne ñoo leen jiite, bokk ci ñoom, déggal Yàlla, déggal yonent Yàlla, ñu topp leen ci loolu. Loolu mbokk da ngay gis ne loolu lu war a am la. Malheureusement suñu réew yi ñu nekk, Yàlla nattoo nañu tubaab bee ñu moomoon doon ay yéeféer. Ba fi tubaab bi jógee, ñu bàyyi fi benn constitution boo xam ne ak luñ ko mën a jekki-jekkalaat it amul benn différence ak bëgg-bëgg Occident. Soo demee sunu constitution Sénégal, article numéro 1 mooy lan? La laïcité, mooy Yàlla bokkul ci ni ñuy doxale réew mi. Gars yi, loolu mooy am day moo di ne ca loolu kenn mënu ko négocier, kenn mënu ko utal projet de loi, référendum amu ci. Loolu du lu ñuy delloo ci gannaaw. Yàlla bokkul ci ni ñuy doxale réew mi. Looloo tax tey boo demoon tribunal, juge bi ne la waatal, nga ne billahi, daf naan la waataatal, ndax Yàlla bokkul ci suñuy mbir. Am déet? Soo demoon parlement ba, amoo droit ni projet de loi bi Muhammad alayhi salaam nee na déedéet, Yàlla bokkul ci mbir mi. Loolu mbokk di nekk musiba boo xam ne musiba bu rëy la. War nañ ñaan Yàlla subhanahu wa taala ay njiit yoo xam ne la Yàlla ne atiullah, topp leen Yàlla, wa atiu rasul, topp leen yonent Yàlla. Njiit yooyu dañuy xam ne ñi ngi leen di topp ci kaw Bi nga xamee ne ñun Yàlla la ñuy jaamu, yonent mooy suñu royukaay, ñoom nag ñoo nekk suñu diggante ak ñooñu, bu ko defee ñu topp leen ngir loolu. Amma li ñuy tudde ñun démocratie moom mooy lan? Dañ naan pouvoir boo xam ne nii dañ koy def, kan moo koy def? Mooy le peuple. Pouvoir boo xam ne nii day nekk par le peuple et pour le peuple. Amul lu ñuy jële ci Yàlla, amul lu ñuy jële ci yonent Yàlla. Peuple bi ñooy seet la leen neex ñu tëral ko di ko attewoo ca la leen neex. Loolee mbokk ay musiba la yoo xam ne suñu borom mi ngi koy tontu ci kanam tuuti. Waaye ala kulli xaal, bu dee dem nañ ba jullit ñi am juyoo ci seen biir, ana lan mooy la ko mën a régler, lan mooy solution ba ko war a régler? Mooy dañoo war a delluwaat ci alquran, delluwaat ci sunna, laaj lan la alquran ak sunna wax. Gaa yi nga la waay, yow monsieur ak madame yi juyoo seen sëy, dellu leen ci alquran ak sunna. Yéen ñi juyoo ci wàllu commerce, dellu leen ci alquran ak sunna. Na ngeen dem laaj borom xam-xam yi lan la Yàlla attee ci lii nga xam ne moo leen juyale. Farudduuhu ila Allahi wa rasul. Sunu borom Yàlla nee na lii day mooy la nga xam ne mooy la gën. Su dee gëm ngeen Yàlla am na, gëm ngeen it àllaaxira am na. Te loolu mbokk mooy loolu, mooy tey bu ñu bañee attewoo alxuraan ak sunna, te gëm ne daañ dem àllaaxira, Yàlla atte ñu ci alxuraan ak sunna, ndax gaa yi loolu nekkul contradiction? Ah kay, sunu borom mu ne tudd a kullu ummatin ila kitaabiha, xeet bu na sa xeet la, sa téere lañ lay woo, atte la ci sa kaw xeet, atte la ci téere boobu. Sunu borom mu ne su ngeen gëmee àllaaxira dana am day, ngeen jël mbir yi delloo ko Yàlla ak yonente bi, loolu moo gën te moo gën rafet ci la nga xam ne muy ak mucc, muy ahsanu ta'wil, muy ak firin, te muy mujjug mbir ga. Mi ngi noonu.